Si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.
Ndigal la jib na, bàyyi ko ci Serigne Mountakha Mbacké, xalif général kullu murid, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Serigne Abdou Karim Mbacké, borom makaarimal axlaa, yàlla na suñ borom guddal fanam te wéral ko. Ci kilifteefu Serigne Thierno Sall, yàlla na suñ borom guddal fanam te wéral ko. Serigne Abdoulaye Jonn jiite daayira makaarimal axlaa bu Touba Latmingué moo leen di woo ci bis bu rëy bi. Bés bi nag nekk bisu anniversaire am, tombé le 20 mars, waaye dañ koy yéegal def ko àjjuma le 21 mars. Bis bi nag di bisu sant Serigne Touba. Programme bi nii lay tëddee: bu 11h jotee ba 13h danañ def li nga xamante ne bii moom la ñuy wax durus. Bu 14h jotee ñu julli tusubaar, daal di organiser nag bërëb ba ngir def li ñuy wax mise en place. 16h Serigne Babacar Fall xidma dana ànd ak ñun ci thème bu am solo. Ba waxtaanee ba 19h jot ba tegal fanweeri simili, allahuma laka sumtu, maanaam ñu waajal dog. Dina fa am prestation yu am solo, waaye ci ay daayira yu fasantikoo, waaye ñu miin leen lool ci kër gi. Bokk na ca ñoom Fatxul Fatah bu Touba Kewil Caawandu ak daayira Makaarimal Axlaa bu Touba Latmingué. Ci rajaskat yi itam danañ ci am soxna Adam Ndour, Serigne Mara Fall Zikrullah ak Alaaji Ba. Bis bi nag am na ñi nga xamante ne bii ñoom lañ ko darajaalee, bokk na ca ñoom Serigne Modou Sall ak Thierno Amidou Diop la grand jantal Mara ak Cheikh Ndiaye ak Tamsir Malick Ba ak Serigne Malick Sall borom cabinet Tawfekh. Bis bi nag danañ ci fàttaliku jàmbaar ji nga xam ne ñook moom ñoo ko doon àndee di Serigne Fallou Ndaw. Programme bi kañ la? Vendredi le 21 mars 2025. Serigne Moustapha Ndour ànd ko ak Baye Fall yi nga xamante ni bi moo leen jiite, dinañu ànd ak yéen ci bii programme. Ana kan mooy tëj guddi gi? Mooy Serigne As Thiam, njiital kuréel sopp Serigne Fallou. Programme baa ngi noonu. Joriñ Abdoulaye Dione nag nee na bis bi mu ngi ciy woo fi nga xamante ne bi fa la fekk baax baax fekk ko fa, mooy Touba Ndille. Ku dégg lii rek mooy sa woote. Bés bi nag da ngeen ko am en direct ci cabinet Tawfekh TV. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, borom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Ausbillahi samiil alim mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim.
Salaatan wa salaaman ala ashrafil mursalin wa alihi wa sahbihi ajmain wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi din. Mbokk yi, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen nuyu. Xam naa dañuy gàttal nuyu gi, ñëw ànd ak yéen ci tafsir, ndax xaw nañu tardé tey. Tey ñi ànd ak yéen ci wala taqtulu nafsa lati harama, ci rey nit nga xam ne jamono ji mu ngi lëmbe tulloog màlle, fu ne yaa ngi ko fay dégg ay rayin yoo xamante ni fa tabarakallahu kenn xamul yan façon ray la. Waaw, moo tax mu ne wala taqtulu, te bu leen rey, ginnaaw bi mu leen teree na bu ngeen rey seen doom yi ngir ñàkk, bu leen jege njaalo. Dégg nga de, mu ne nag wala taqtulu, te bu leen jege an nafsa, wala taqtulu, te bu leen rey kon an nafsa, bakkan, allati bi nga xamante ne xarama xaraamal na ko allahu Yàlla, illaa bil haqqi, ndara si dëgg de. Wa man qutila, képp koo xam rayaf nañ ko masluman si tooñ, faqad jaal naa, Yàlla ne sa dëgg-dëgg def nañ li waali ñeel way doonam de sultaanan lay, sultaanan lay, ñu ay way doonam ñoo koy layo de. Fa tabarakallahu ñooy ñëw taxaw ak kakaray benn, fa tabarakallahu ñu ray ko. Buñ baalee nag mën nañ ko baal, waaye dana joxe ndàmpaay. Mu ne falaa yusrif, deefu jéggi, def muy jéggi nag, dégg nga de, bay jalgati fi xalli si ray ga, bul jéggi si ray ga bay ray ku rayut, wala ngay ray sa fami bala rayal ñu ëpp kenn. Buñ la rayalee kenn, kenn ngay rey, mooy ka ray. Waaw, bu dee ñaar ko bokk rey, ñaar ñaar bokk rey la ñuy rey, waaye bu leen jalgati, ndax mbooloo bu ñu àndee fas yéene rey nit, kenn nit dóor si kenn mu kooka mu dee, ñoom ñëpp la ñuy rey, parce que mbooloo ma yëpp dañuy yéene woon rey. Inoo naka moom Yàlla kaana nekk na mansuron di aji dimbale akon. Waaw, mooy ndimbal bàyyi ko si Yàlla. Kon Yàlla gis nga ko num ko defee nii. Waaw, noonu nag moom kaa nekk na mansuron di aji dimbale akon de. Wala taqrabu, te bu leen jege maa laytum alali jirim yi, illaa billati, lu dul la nga xamante ni yee moom axsanu moo gën a rafet de. Alali jirim bu leen ko jege lu dul def si la gën a rafet de, di leen si jox ñuy dund, wala fa tabarakallahu ngeen di def lu gën a dolli seen alal ji pour mag buñ màggee mu gën a bëri. Ñi ne nag buñ demee ba jot 33 at mën ngeen leen bàyyi alal ja, nga xam ne am nañ xel, bu fekkee am nañ xel mën a demal seen bopp. Waaye bu doon tay ñu amul xel lañ sax, seen alal ji daal bu ko mos a lekk. Fa tabarakallahu alali jirim lépp loo siy def ñoom nañ ko xam te nang leen ko delluwaat, lépp luñ la sa mayit buñ ko jël. Moo tax mu ne wala taqrabu, te bu leen jege maalal yatim alali jirim yi, ilaa bilati, lu la nga xamante ni hiya moom ahsanu moo gën a rafet, ata yabluxa mbata mu jotee asudoo ak dëgëram. Waa footam na ngeen matale aw footam na ngeen matale bil xadi si dël, mooy kóllëre, dem faslante ngeen ko. Inal xada naka kóllëre kaana nekk na masolan di li ñuy laaj de, nee na dañ koy laaj de. Waaw, di mas kaa nekk masolan nekk lu ñuy laaj de. Wa aw foota na ngeen matal alkayla natt, isaa kiltum dem yeneen koy natt, su ngeen di natt si ay pot di jaay na mat. Wa zinoota na ngeen peese bil xistaasi si mandu almustaqim ba aji jub kocci, na ngeen peese si mandu itam, bu ngeen di natt neen ko def si mandu ak peese gi yëpp, bañ a def ni nit yéen ci Yàlla Suhaybu ba nga xam ne commerçant la ñoon, ñàkk a jaar si yoon moo taxoon Yàlla xëy faagaagal leen. Saalika lool de seen natt ge peese gi def ko si mandu xayrun moo gën, wa axsanta moo gën a rafet tawilan si mucc, moo gën a rafet itam si mucc keroog bu ngeen mujjee alaxira. Wala taqfu te moo gën a rafet ci alal seen alal ji itam, dégg nga de, moo gën a rafet si mujj ak alal ak seen mujj alaxira. Wala taqfu ndax boo sa alal ji boo ko jaaralew su yoon fa tabarakallahu lépp danga mujj ñàkkaat ko. Wala nga ne saalik la xayru moo gën wa axsan te moo gën a rafet tawilan si mujj ci alal. Wala taqfu te bul taxaw bay topp maa la xam lay sa laka ñeer lu la biis loolu xel mun xam-xam, dégg nga de, bul topp, bul taxaw si dara ba koy topp loo xam ne xamoo si benn xam-xam. Déedéet, baleen seen déngi déngi gii rek. Inna sama naka dégg wal basara ak gis wal fuwaada ak xol bi, kulu ulaayka bu mu képp si gaa yi kaana nekk na masola nekk lu ñuy laaj xanu si moom de. Yàlla nee na dégg gi ak gis gi ak xol bi gaa yi yëpp nee na dañ leen laaj de. Yàlla na dañ leen laaj kere yama xiyam de. Xam ngeen al yawma naqtimu ala afwaahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum.
Bimaa kaanu yaksiboon, lépp luñ doon fàggu rek, fa tabaarakallaahu dañu ko laaj. Nopp yi ne bët yi danañ wax lépp, làmmiñ moom dañ koy tënk, ndax bu waxee mën naa rëcc. Moo tax mun wala tam ci bul dox fil ardi ci suuf si maraxan ngi aji ba ngirlu, di dox di bonde di daaguwaale ci suuf si. Nee na innaka naka yow lan taxriqa mënoo xotti mukk. Mu jëfandikoo lan lum dugg mënta nekk al arda suuf sa, mënoo xotti suuf si mukk. Walan tabluxa te doo jot al jibaala doj, al jibaala doj tuulan yi aji gudd, doji gudd yee mënoo ko jot mukk. Kullu saalika képp si loolu mu tuddal la kaana nekk na say uxu ñaaw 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 ñaawam xende rek sa borom mako say aw ñaaw ñaawam makroon nekk luñ sib xende rek sa borom de. Mu ne loolu ñu tuddal la si doomu aadama nekk na ñaaw ñaaw doomu aadama fa sin borom de. Dégg nga de, kon ku nekk war na ko moytu de. Saalika lool mimma aw xëy naa bokk na li nga xam ne waxee nañ ko ilayka jëm si yow rabbuka sa borom mi ne hikmatin bàyyi ko si xalañte ci waraate. Wala tey mooy li nga xam ne waxee nañ la ko bàyyi ko sa borom mu nekk ci xarañte ak waraate. Wala ta jaal bul def maa lay ànd ak Yàlla ilaan Yàlla axar beneen. Mu ne bul jël Yàlla àndale ko beneen Yàlla bokkaale ko. Mu ne loolu de boo ko defee fotul xaa kon dañ la sànni fii jaxanama si biir jaxanama de, maluman nga doon kuñ yedd, madxuuran nga doon kuñu dàq selul ko yërmande Yàlla. Mu ne bul bokkaale Yàlla de. Yenent bi gis nga ko, ndax comme moom la Yàlla di bokk tere bokkaale sàkk mala ñun xam nga ne yenent bi du bokkaale mukk, lépp luy lumbul seytaane Yàlla génnee na ko si moom. Kon lii yëpp mu ngi ko def ngir jàngale si ñun de. Afa asfaakum ndax dañuy tànn, ndax da ngeen di tànn yéen waa Màkka rabbukum, da ngeen di tànnal yéen waa Màkka rabbukum seen borom, ndax da ngeen di tànnal yéen waa Màkka rabbukum seen borom bil banin si ay doom. Dégg nga de, afa asfaakum ndax da ngeen tànn yéen waa Màkka rabbukum seen borom bil banin si ay doom, da ngeen di tànnal seen borom ay doom yéen waa Màkka. Dégg nga de, wa taxasa ba jàpp na mi na malaaykat laal mooy malaayka yi inaasa ñi ay jigéen, ba jàpp malaayka yi ne ay doomi jigéen leen, ñooy doomi jigéen Yàlla yi. Yàlla ne innakum nak yéen la taquluuna yéen a ngi wax xawlan wax, innakum nak yéen la taquluuna yéen a ngi wax xawlan wax asi man bi aji màgg de. Mu ne yéen a ngi wax wax joo xamante ni wax ju rëy la, xamu leen ko de. Yàlla ne wala qad saraf naa sa dëgg-dëgg leeral nañ fi asal quran si ji alquran li yasakaru ngir na waaru, li yasakaru ngir nañ waaru, waaye wama yasiduhum dollu leen ilaa nufoora ndar ak foñ. Mu ne alquran wàcc leeral nañ ko mu leer nañ ngir ñu waaru, waaye dolliwul leen du ak foñ de. Xul waxal ñeel leen ne leen law kaana bu nekkoon maa ànd ak Yàlla alihatum beneen Yàlla kama yaquluuna comme nuñ koy waxee isan kon lab taxaw mu sàkku ilaa silence si jëm si borom xaras de. Mu ne sabilan yoon de. Mu ne fekkoon am na beneen Yàlla bu dul man, kon Yàlla joj dana sàkku jëm si asamaan fekk beneen Yàlla ba ñuy xeex, ndax duñ dëppoo si mbir. Kon waxi gàtt xel rek la ñuy wax. Mu ne subhaanahu tudd naa sellam gi moom borom bi wa taala ta jomb na amma yaquluun si li nga xam ne na nga koy wax, li nga xam ne yéen a ngi koy wax si ay bokkaale oluwaan gi rek rëy kabiran gu màgg rek moo leen ko tax a wax de. Tusabi rëy gu màgg rek moo leen tax a wax lii de. Tusabiha oluwaan gi rek rëy rëy lu rek kabiran gu màgg moo leen ko tax a wax de. Tusabiha dana sabaloo ñeel, des na sabaloo ñeel Yàlla asamawaati asamaan sa saba yi juróom-ñaar wala arda ak suuf aman fii na ak lu nekk ci ñoom de. Nee na lépp lu nekk ci asamaan juróom-ñaar, asamaan ak juróom-ñaari suuf ñu ngay sàbbal Yàlla de. Wen min sayin déet di dugees benn mbir benn lëf ilaa yusabbiha dutu ne day lamboo sàbbal bi xam di ci sant borom bi de. Mu ne amul benn lépp Yàlla bind lu du ne day lamboo sant Yàlla di ko sàbbal Yàlla di ko sant de. Lépp lu Yàlla bind ci ay mbindeef nee na ñu ngi sàbbal Yàlla de, moo xam lu xam ruux la wala lu xam ruuxu la wala lu ko xamul la. Walakin waaye nag laa tafqahuna nee na yéen déggu leen tasbihahum seen ak sàbbal de, déggu leen seen ak sàbbal de. Inno man Yàlla maa ko dégg de. Innoo nag moom Yàlla kaana nekk na aliman di aji lewet xakoon xafarun aji aliman di aji lewet xafarun di aji jéggale. Nee na Yàlla ku lewet la, ku mën a jéggale la ba gaawewul leen seen mbugal. Waaye bu fekkoon ne bu dul yi ne aussi moom gaawee na leen ay mbugal bu yàgg, ndax lewet la def dafa mën a jéggale. Ndax ña ko doon loo xam ne si ñoo xam ne muti nañ tuub. Waaw, mu ne ba isaa qara'ta saa yu jàng alquran jaal naa dana def bay nag sa diggante wa bay na les naag diggante gaa ñi nga xamante ni laa yum noonu ne gëmuñ bil axira si alaxira hijaaban kiiraay masturan mi aji nëbb. Mu ne saa soo jàngee alquran rek danañ def kiiraay sa diggante gaa yi nga xam ne gëmuñ alaxira, kiiraay goo xam ne day nëbb ba duñ mën a gis.
Maanaam duñ mën a gis mooy duñ mën a xam li ngay wax, duñ mën a xam luy dëgg de. Waaw, duñ mën a gis dëgg. Wa jaal naa def nañ ala xulubihim seen xoli akinatan muuraay. Yàlla neen def nañ seen xoli muuraay, ñoo fatt seen xoli muur ko ba duñ mën a gëm dara. An wa jaal naa def nañ ala xulubihim seen xoli akinatan muuraay an yafqahuhu ba duñu dégg dara, ba duñu dégg. Waaye wu fi asaanim nekk na seen nopp yi waqran saañ diis diis, maanaam waqran diis diis, seen nopp yi daf mel ni dañ koo saañ, mënuñoo dégg dara. Mu ne wisa sakata saay fàttali ko rabbuka sa borom fi quran si alquran gi wax doo moom dong, saa soo fàttali ko sa borom kese si alquran gi wala adbaarehum donte seen gannaaw la ñoom yéeféeri na fa waran way fañ lañ, donte seen gannaaw nga toog di fàttali ko borom subhanahu wa taala, dañuy fañ waris la waris alquran ji, duñ ko jéem a lijjanti sax. Yàlla ne nax na ñun axlama ja xam lañ mi maa si lépp la xam ne yastamiyoona ñu ngi koy déglu bii si loola, yastamiyoona jamono ñi nga xam ñu ngi déglu ilayka si jëm si yow. Waaw, lépp loo xam ñu ngi koy déglu xam nañ ko de, mooy jamono ji nga xam ñu ngi lay déglu ba ngay jàng, lépp luñ déglu Yàlla na xam nañ ko de. Wa isum del ñoom najwaa ñu ngay diyaale seen diggante di waxtaan, ñu ngay diyaale di waxtaan def ay pexe. Lan la mu ne is yaqulu ba nga xam ne ñu ngi wax, dégg nga daa saali moona tooñkat yi si seen diyaale ga na in yetta in tattabi'una def ko topp moom waa ji ilaa raj def topp ilaa rajulan den muy topp ilaa rajulan dara waa ji nga xam ne masuuran njabarkat la. Ay kii kan mooy topp ki nga xam ne du ludut njabarkat. Waaw, in tattabi'una den muy topp ilaa rajulan dara waa ji nga xam ne masuuran njabarkat la. Kii kenn du topp déet ngeen in tattabi'una déet ngeen di topp ilaa rajulan dara waa ji nga xam ne masuuran njabarkat la de. Déet bu leen topp kii ngeen di xam ki nga xam ne du luhut njabarkat. Dégg nga loolu lañ doon diyaale de. Yàlla nag waxal ko yonent bi mu wax leen ko, mu ne unsur xoolal kay fa dara boo naka lañ saddee laka ñeel am sala ay misaal. Xoolal naka lañu saddee ay misaal naan la njabarkat nga, gisaane kat nga, seetkat nga, woykat nga, fa tabarakallahu lu ne ñu ngi la koy wax. Dégg nga de, fa dalloo sànk nañ ci lool walis ñi njub. Wala yastati'una dee ñi kàttanoo sabilan ci benn yoon, amul benn yoon buñ kàttanoo jëm fa. Ñoom daal nekkuñ lu dul ak weddi rek. Waxaala wax na ñoom weddikat yi dekki na isa mit na ndax isa kunna ndax ñu nekk nañ isa man ay yax waru faatan ñi da way funnax a inna ndax ñun la ma fonsona dinañ dekki xalxan doon mbindeef jadidan yu bees sàq. Mu ne ndax ñun bu nekkee mu jëfandikoo am sa tasbiix, mu ne ndax ñun bu nekkee ay yax doon yu funax ndax dinañ doon bindeef yu bees yu beesaat. A ina ndax ñun la ma fonson dinañ dekk xalxan jadidan doon bindeef yu bees. Yente na Yàlla ne xul waxal ne leen ñeel leen ne koonu nekk li hijaaratan doj aw hadidan wala ay weñ aw xalqan wala ay mbindeef mi ma li nga xam ne yekk baro di yekk baro dina màgg fi sudurikum seen dënn yi. Ne ko ne leen nekk nañ nekk doj wala weñ wala ñu nekk ay mbindeef yoo xamante ni fa tabaarakallaahu dina rëy si ñoom ak lu mën a nekk. Fa tabaarakallaahu dañ leen dekkil de. Waaw, yekk baro dina rëy fi sudurikum seen dënn yi, dégg nga de. Waaw, dina màgg fi sudurikum seen dënn yi de ak lu mën a moo xam ay doj ngeen wala ay weñ wala sax mbindeef mu gën a mu màgg sax ba bu leen bu rëy bu leen boo xamante ni bu màgg la sax si seen xol, moo xamante ni bu yéeme la ak moo xam weñ la moo xam doj la ak lu ngeen mënta doon, dégg nga, lu mu rëy rëy lu teewut danaa leen duma. Waaw, wala ngeen ay wala sax ngeen doon mbindeef yoo xam wala ak ku mën a doon, wala mu doon mbindeef moo xam ne mbindeef mu dana bu rëy la si ku yéeme sax ak lu mën a doon naa ko dekkil. Léegi bu ko defee mu ne waaw, ne danaa leen dekk yéen ñëpp. Parce que yoqaloon ñi ngi wax ne mi ngi saa ko wax ne man yuhiduna ana kan moo ñuy delloo si jëm si dund. Xul waxal leen àll si ki nga xamante fatarakum moo leen bind awala maratin sa njëlbéenu yoon nga, kooku moo leen di delloo, ku leen bindoon si njëlbéenu yoon ba moo leen di delloowaat. Waaw, léegi bu ko defee xam naa fa tabaarakallaahu dañ koy yem bu subaa ñi commencé xulil la si fatarakum, ndax tey dañuy xaw a tardé lool.
Ndigal la jib na, bàyyi ko ci Serigne Mountakha Mbacké, xalif général kullu murit, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Serigne Abdou Karim Mbacké, borom makaarimal axlaa, yàlla na suñ borom guddal fanam te wéral ko. Ci kilifteefu Serigne Thierno Sall, yàlla na suñ borom guddal fanam te wéral ko. Serigne Abdoulaye Jonn jiite daayira makaarimal axlaa bu Touba Latmingué moo leen di woo ci bis bu rëy bi. Bés bi nag nekk bisu anniversaire am, tombé le 20 mars, waaye dañ koy yéegal def ko àjjuma le 21 mars. Bis bi nag di bisu sant Serigne Touba. Programme bi nii lay tëddee: bu 11h jotee ba 13h danañ def li nga xamante ne bii moom la ñuy wax durus. Bu 14h jotee ñu julli tusubaar, daal di organiser nag bërëb ba ngir def li ñuy wax mise en place. 16h Serigne Babacar Fall xidma dana ànd ak ñun ci thème bu am solo. Ba waxtaanee ba 19h jot ba tegal 30 simili, allahuma laka sumtu, maanaam ñu waajal dog. Dina fa am prestation yu am solo, waaye ci ay daayira yu fasantikoo, waaye ñu miin leen lool ci kër gi. Bokk na ca ñoom Fatxul Fata bu Touba Kewil Caawandu ak daayira Makaarimal Axlaa bu Touba Latmingué. Ci rajaskat yi itam danañ ci am Soxna Adam Ndour, Serigne Mara Fall Zikrullah ak Alaaji Ba. Bis bi nag am na ñi nga xamante ne bii ñoom lañ ko darajaalee. Bokk na ca ñoom Serigne Modou Sall ak Thierno Amidou Diop la grand jantal Mara ak Cheikh Ndiaye ak Tamsir Malick Ba ak Serigne Malick Sall borom cabinet Tawfeex. Bis bi nag danañ ci fàttaliku jàmbaar ji nga xam ne ñoog moom ñoo ko doon àndee di Serigne Fallou Ndaw. Programme bi kañ la? Vendredi le 21 mars 2025. Serigne Moustapha Ndour ànd ko ak Baye Fall yi nga xamante ni bi moo leen jiite, danañu ànd ak yéen ci bii programme. Ana kan mooy tëj guddi gi? Mooy Serigne As Thiam, njiital kuréel sopp Serigne Fallou. Programme baa ngi noonu. Joriñ Abdoulaye Dione nag nee na bis bi mu ngi ciy woo fi nga xamante ne bi fa la fekk baax baax fekk ko fa, mooy Touba Ndille. Ku dégg lii rek mooy sa woote. Bés bi nag da ngeen ko am en direct ci cabinet Tawfekh TV. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.